Jërë ngeen jëf mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk. Ñu ngi fii nga xam ne moo di ci Touba marché Ocass. Gis ngeen mbooloo mi noonu. Li waral mbooloo mi nag moo di ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké jox na ko Baye Fall yi ngir rek ñu daal di yaatal marché bi, dindi mbooleem loo xam ne cantine la woon, wala itam ñi nga xam ne dañoo laloon ci tali bi di jaay, wala itam ñi nga xam ne seen place yi dafa jege tali bi ñu mën koo dindi. Gis ngeen noonu nit yaa ngi dindi seen place yi di yóbbu, ñenn ñi ñi ngi jël seen cantine yi di ko jaay feeraay, ñenn ñi ñi ngi ñëw di jël si ay feeraay, ñenn ñi ñi ngi ñëw ngir jël si seen ay bagages. Gis ngeen noonu. Tey jii daal fii ci Touba ci marché Ocass daal mbooloo mu takku lañu daal di nemmeeku, muy Baay Faal yeeg ñi nga xam ne ñëw nañu ngir seetaan si, ak ñi nga xam ne ñëw nañu ngir jël seen ay bagages, ak jaaykat yi nga xam ne am nañ fa seen ay cantine ngir ñëw daal di dindi li nga xam ne def nañ ko fa. Gis ngeen mbedd yi noonu ni mu leeree tey, fii yëpp rek ay jaaykat ñoo fi nekkoon def fi seen ay cantine, ñi lal ci tali bi. Gis ngeen noonu fii yëpp rek daanaka Baay Faal yi daal nañ koy yaatal. Gis ngeen noonu mbedd yi ni mu yaatoo, mu nekk nag loo xam ne tey jii daal lañ nemmeeku ci marché Ocass daal doy na waar lool ci ñi nga xam ne tey ñoo fay daal di jaayee, ndax tey jii ñooñee jaaxle nañu lool, ndax foofee lañu yaakaaroon. Waaye nag ndigalu kilifa moom bu jógee rek moom yaakaar naa amatul leen nuñ ciy teg. Te itam yaakaar naa ne moom lii ñu def nii teel nañ koo wax ñi fa nekk, ndax nag yaakaar naa ñoom xëyuñu rek ñëw ngir daal di dindi bagage yi jàmbur yi, mais lii moom teel nañ leen koo wax. Mais dafa am ñoo xam ne xëy na dañoo dëgër bopp, daanaka fekk gisuñu rek duñu jëfee. Waaw, tey jii nag ñooñee ñëw nañu, ñoom Baye Fall yi, kilifa Baye Fall gi moo nekk noonu ci marché bi. Gis ngeen ko noonu, moo nekk noonu ci marché bi, ànd ak ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi ngir ñu jëfee ndigalu Serigne Mountakha Mbacké li nga xam ne joxe na ko ngir ñu yaatal marché ba mu yaatu, ba nga xam ne mboolem ku nekkoon ci kaw tali bi rek dana fa jóge. Ñi nga xam ne ñoo fa yor ay magasin rek daat fay des, ndax ku ne xam ne marché bi dafa xatoon lool ci ñi nga xam ne ñoo fay ñëw di jënd si, bari woon ay jaaykat ak ay cantine. Gis ngeen ko noonu. Mu nekk nag situation boo xam ne tey jii daan nañ koy nemmeeku ca Touba ca marché Ocass ginnaaw ndigalu Serigne Mountakha Mbacké li. Tey jii nag gis nañu ñi nga xam ne ñoo fa daal di nekk di fa liggéeyee, ku nekk rek mi ngi jël say bagage yóbbu. Ñenn ñi daal nañuy jaaxle lool, ndax nag fii la ñu yaakaaroon ngir am luñ dundalee seen ay njaboot. Waaye nag ginnaaw ndigal moom su jibee rek daanaka yaakaar naa amatul lenn luñ cay wax, surtout ndigalu kilifa. Kon nag gis ngeen ko noonu fii ci Touba ci marché Ocass bi daal tey jii li lañ fa nemmeeku ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké li. Gis ngeen mbooloo mu takku mi nga xam ne kon ñëw nañ foofee, mu di Baye Fall ak ñi nga xam ne ñëw nañ di seetaan si, ak ñi nga xam ne ñëw nañ ngir jël ay ferraille, ak borom place yi nga xam ne ñëw nañu ngir assister, ngir mën a sàmm seen bagage yi nga xam ne kon tey jii ñu ngi koy daal di àndale foofee.
5M TV Sénégal.